Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Amma baadu. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla jéggal ñu suñuy baakaar, Yàlla defal ñu ko, defal ko mboole mu jullit. Su ko defee rek ñu ñëwaat ci Al Khalifa TV, ñu ñaan rek képp koo xamante ne dégg na kàddu yi rek, ñoo ngi lay ñaan la abonné ci chaîne bi. Su ko defee rek pour na mën a jot suñu yeneen vidéo. Ñu bëgg ko def rek la nga xamante ne mooy daara, parce que am na ña nga xamante ne am na lu leen rëcc seen ndaw ba jotu ñu xam lu bari ci seen wàllu diine. Ñu bëgg a ñëw ci ña nga xamante ne loolu dal na leen rek pour ñu mën a dabu la nga xamante ne rëccoon na leen. Su ko defee rek ci wàllu julli, ku jum ci julli noo koy rectifier, wala ka nga xamante ne mooy ku yokka wala nga wàññi wala nga dugal ci lu su bokkul, kooku la moo ko war ci wàllu julleem. Mais tey nag dañ bëgg a ñëw ci la nga xamante ne mooy atasahud, mooy la nga xamante ne mooy taaya. Naka lañ koy defee? Taaya nag dafa doon lu am solo ci wàllu julli. Kon nit ki soo ko defee sa ñaareelu ràkk ba toog, da nga war a taaya. Mooy lan? Na ñëw ba su la neexee wa ala ibadillahi saalihiina. Waaw, foofu su la neexee na toog na taaya. Su la neexee tamit na ñëw ba wa rasuluhu. Waaw, mais nag soo ñëwee ba ñeenteelu ràkk mi nag da ngay eggali lépp, da nga koy yeggali. Kon dañuy ñëw ndànk-ndànk rek pour ka nga xamante ne jotul jàng arab, su ko mënee, su déggee kàddu yi, su ko mënee bind ci wàllu tubaab pour mën ko comprendre, mu def ko. Ka nga xamante ne tamit bu dee Yàlla dimbali na ko ba mën na teel a jàpp la nga xamante ne mooy baati, suñu toppee rek incha allahu Yàlla dina ko dimbali. Kon da ngay ñëw naan attaxiyaatu lillahi, azzakiyaatu lillahi, attayibaatu salawaatu lillahi, assalaamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Soo paree na ñëw julli ci Yonent sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala Ali Muhammadin kama salayta ala Ibrahima wa ala Ali Ibrahima wa barik ala Muhammadin wa ala Ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahima wa ala Ali Ibrahima fil alamina innaka hamidul majid. Soo paree na soog a ñaan rabbana atina fi dunya xasanatan wa fil axirati xasanatan wa qina azaban naari. Na daal di sëlmal ci sa côté ndeyjoor bu dee yoro koy julli, ne asalaamu aleykum. Waaw, bu dee nag ci julli mbooloo rek, nay sëlmal sa côté ndeyjoor, indiwaat sa côté la nga xamante ne mooy càmmoñ, bu dee am na ku nekk sa côté càmmoñ. Su ko defee rek ndaka ma xam a ñëwaat si mooy attahiyaatu lillahi, azakiyaatu lillahi, attayibaatu salawaatu lillahi, assalaamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihina, ashhadu an laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, allahumma salli ala Muhammadin wa ala Ali Muhammadin kama sallayta ala Ibrahima wa ala Ali Ibrahima wa barik ala Muhammadin wa ala Ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahima wa ala Ali Ibrahima fil alamina innaka hamidul majid. Na soog a ñaan rabbana atina fi dunya xasanatan wa fil axirati xasanatan wa qina azaban naari. Na dolli wax assalaamu aleykum. Su ko defee rek ñu ñaan Yàlla, Yàlla ko julli ñëpp jëriñoo. Salaamualeykum wa rahmatullah.